Oustaz, gaz am na de, mais xam nga lu ñu def.
Oui.
Xam nga gaz yi, foo dem rek di jënd gaz, gaz yi 6 kilos, 9 kilos yëpp a tolloo. Da ngay dem rek bu Lobbu, bu Total, bu Puma, yëpp benn la. Da ngay dem rek jël joxe. Léegi butéel yi du benn. Léegi butéel yi bu demee ci usine fa ñuy defaree solee Total, wala fa ñuy solee Lobbu, wala fa ñuy solee Puma, ku nekk da ngaa war a ñëw jël say butéel. Total day jël butéelu Lobbu jox ko, butéelu Lobbu jël ay butéelam jox Total. Puma jël ay butéelam jox lo butéelu Lobbu jox ko. Lobbu jël ay butéelu Puma jox ko. Total jël ay butéelam, ñoom ñëpp ñuy wecceen bokk ay butéel. Ak di raxas ay butéel. Ak di tubaab bi ne moom benn firme bi ne fi mu nekk nii da ngeen a tojoon sama seen réew, yàqal ma lu bëree bari, man butéel yi dootuma ko sax jël. Léegi gaz am na de, waaye problème butéel ya nekk ca usine tubaab ba la kenn mënta jot.
Da koo téye.
Waaw, da koo téye.
Waaw, loolu yëpp Sénégalais yi la. Joxuñu cër, Cheikh wax na ko, joxuñu cër, dañu war a considérer ne ay nit lañ, ay nawle la ñu. Li ñuy tuddee Li ñuy tuddee ihtiramul mutabadal, c'est important.
Gaz am na, butéel amul.
Kenn ku nekk da ngay naw sa morom. Ñoom mënuñ ñuy jógee Afrique, comme Afrique mënuñ fay jógee, fii mooy seeni tool. Kon buñ fi ñëwee nañu respecté africains yi. Li ñuy maanaam yii nag Boubacar ci maanaam ñi ñuy maanaam ñiy diriger ñi ñun ñi ñu dénk sunu yëf ñoo xaw a faible ci ñoom. Ah yaa Boubacar, parce que nag man du maa koy régler, du yaa koy yor, du yaa koy régler. Dafa am ñu ñu jël dénk leen pour ñu nekk en face ak ñooñu. Ñooñu nag sëñ bi, bu fekkee vraiment ñooñu maanaam dañoo am seen maanaam dañoo am seen complexe, mais askan wi ñooy sonn. Nit na nga am fulla, na nga am fulla, am fayda. Indépendance bi ñu def barki dem wala 4 avril, mais ñu ne ab tubaab téye na sunuy gaz, nangu koy joxe, Sénégal di ñàkk gaz. Loolu moo lay wan ne Boubacar, dépendance la saa waay, du indépendance bu ñu nax suñu bopp.
Tubaab bi téye gaz yi, ñun duñu añ.
Waaw, bañ ne du ko joxe.
Ñun duñu añ.
Ñun ñuy toog, nañ dellu ci këriñ gi, nañ dellu ci matt mi, Boubacar.
Non, loolu du solution bi.
Ah, lu ñu def?
Tubaab bi waruñoo téye suñuy butéelu gaz.
Ah waaw, comme que ñi ko maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar suñu diggante tubaab yi waxuñ ci dara, mais Boubacar, ñun ñoo ci loro, ñun nañ ut solution.
Xanaa jigéen ñi sonn ngeen di fan yi.
Merci hein.
Ah, El Hadj Bouba, ndeysaan, damaa xool ngeen di wax ba léegi. Sama xol bi dafa naqari, sama yaram daw. Xam nga lu tax? Mooy nasaraan si defuñu dara, weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan. Mooy nasaraan day ñëw sa réew, jógee fee, xamoo fu mu jógee, tàllal la këyit, yow nit ku ñuul ki nga signal ko ci saasa. Sa doomi réew ñëw jàng ba ne ar bëgg lii, nga ko koy xañ wala nga koy bundu xataaw. Sama doomi réew ku leen gën a jàng, sama doomi réew ku leen gën a nekk jàmbaar, sama doomu réew, réew mu ñu dem boo leen fa yóbbu, ñun sénégalais yi ndam rek lañ fi indi. Noot gi ñun ñoo ko nangu. Lu tax ñu nangu ko? Mooy nañ fonkaat suñu bopp. Xam nga léegi sëñ bi dafa wax ba ni bay dundee barki démb bañ ne ceeb dafa manqué, lii foñoo la, dama cee def maafe yàpp bu neex bi ma ko taajalee, moo dàq ceeb bi nga xamante ne bu ñu neexee yolomal ko tey, bu ñu neexee indi ko tey. Barki démb biñ ne café Touba amul, dañ koo bloqué, ñebbe laa jël ñu def ko café Touba boo xam ne bu ma la ko xelalee nga ne déedéet. Bu El Hadj Bouba, nañ gëmaat suñu bopp, nañ dellu cosaan te xamante ne noot ga ñu def. Kon indépendance bi may dégg, dañ ko wax ci làmmiñ, indépendance ci këyit, waaye ñun nit ñi nekkuñu indépendance, parce que buñ ko meloon, suñu doomi réew lu ñu bëgg nañ ko am. Balaa nga koy xam, suñu doomi réew bëgg a jéggaani dem ci yeneen réew, këyit sax buñ bëgg ngeen signal ñu ko, dañuy sonn bay bëgg a dee, wala ñu fay lu cher, wala ñu rang. Te nasaraan yi buñ jógee bitim réew ñëw, dañ leen di yaatal, luñ bëgg lañ koy am suñu réew mi. Loolu lu tax ñun ñoo ko def? Parce que gëmuñu suñu bopp. Bu fekkee nag nasaraan si ñooñu moom ñoo ñuy diriger, waaw, lu leen neex mën nañ koo am ci réew mi, parce que est-ce que diriger wu nasaraan si diriger wuñu? Xam nga nit nag bu la abalee bët, oustaz, fu ko neex rek ngay xool. Damaa foog ne nag dañ ñoo abal bët, moo tax fu ñu ne xool leen fii, ñu xool foofa. Lii la, El Hadj.
Ah, Serigne Cheikh.
Waaw, jaajëfal leen, ndax yaakaar naa analyse yi am na solo. Bu wax nga ma sax ba ma dugg si analyse yi ne dama waroon joxe information yem si, waaye dafa war.
Non, yow journaliste nga, mën ngaa téye yenn yi.
Waaw. Dafa Mu ngoog.
Information bi dafa sensible. Waaye man moom xam nga.
Mi ngi noonu, maa ngi jot sax maa ngi jot léegi message de rédaction bi, Abdourahmane li mu ne tey si ngoon def na benn reportage, dem na si yenn station yi, ñu ngi commencé séddalewaat gaz yi.
Man moom damay Ñu ngi ñëw.
Maanaam ñu ngi commencé waat delluwaat ginnaaw.
Nay leer de.
Ñu ngi woyofal, ñu ngi seddaliwaat gaz bi. Maa ngi koy jaajëfal Abdourahmane ci message boobu. Kon dafa nekk loo xam ne lu jaadu la. Ni ngeen ko waxee, loolu mooy li nga xam te ne bii moo war. Boo nekkee ci réew, règle yi ko régir da nga koy respecté. Mënoo ko respecté kat ay la yow ñooy la yaa xëyti mëntu ñoo defante ak yow, ñu xool kenn ku ñu defanteel. Am na ay doomi réew yoo xam te ne bi ñoo fi taxaw temm ngir mën a def lu ñuy def, wala sax ñu dàq leen ko, gën ko mën a tasaare lool si réew mi. Bu fekkee ne ñoom tànn lañ leen, dañoo xam ne dañ leen tànn te dañoo nekk loo xam te ne bi ñoom dañoo ŋarale nañu, yaatale nañu si li nga xam ne moom la ñu yëngu. Ñu ngi jëm si Sénégal dafa war a jëm si jot si gazu boppam. Ñu ngi wax première exploitation 2023. Bu fekkee ne nag dañoo nar a jëlaat lépp tegaat ko si loxo ñi nga xam te ne bi ñoom sax fa ñuy jëlee gaz, bu ñu ñëwee dañ koy téye ne duñ leen ko jox. Buñ ko rootee suñum réew, boo moytuwul dinañ amaat jafe-jafe boobu. Kon nag yu mel noonu yëpp nañ ko bàyyi xel, nañu bàyyi, nañu moytu dem bàyyi ba jaan dem ñuy door topp sa wateef bay dóor. Laataa suñu gaz bi ñu koy exploité, nañ ko teg ci ay sàttu yu wér, ñu xam ne buñ ko tegul si loxoy réewum Sénégal it, kuñ ko teg ci loo xam ñoo xam ne Sénégal ngay liggéeyal te ni ko Sénégal bëggee nan nga ko war a defee, Boubacar.
Macha Allah, Serigne Cheikh, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant. Loolu moo doon li xew tey, di gën a fës ci actualité bi, di jafe-jafe ji nga xam ni moom moo di jafe-jafe gaz am fi nga xam ni moom moo di fii nga xam ni jamono yi mooy ci Sénégal. Gaz am na jafe-jafe butéel bi nga xam ne mooy butéelu gaz bi moo am. Kon ñu daal di delluwaat rek, daal di àndandoo ki nga xam ne moom moo di imam Birame Pouye. Imam, ñu daal di jàng jàll ci li nga xam ni moom moo di Tartila, mooy suñu concours bi nga xam ni moom mooy concours jàngum alxuraan ci biir weerum koor ci iftar.
Boubacar Diallo, jërëjëf. Di amaat tey kontaante bu matale di dalal sama oustaz, sama sëriñ oustaz Mouhamed Taïb Socé ci rigueur bi, n'est-ce pas, ci maanaam yitte gi mu yittewoo li nga xamante ne mooy alxuraanu karim. Xam naa dina ko neex lool tey mu nekk si jotaay boo xamante ni itam dafa am alxuraan, parce que Boubacar loolu moo doon peut-être parfois yenn saa yi manquement yi doon am ci yenn plateau yi. Wax na ma ko, nee na moom du nangoo toog foo xamante ni duñ fa valoriser diine. Oustaz Taïb Socé mu ne du nangu toog foo xamante ni duñ fa valoriser diine. Donc fullaam googu ka may, n'est-ce pas, mu ñëwaat. En tout cas, il se sent à l'aise ici à Emedia, parce que pour valeur bi nga xamante ni jox na ko li nga xamante ni mooy alxuraanu karim. On a osé, Boubacar Diallo, ay heures yoo xamante ni ay heures yu ñu mën a jaay la, n'est-ce pas, 10 jours avant tabaski ñu def ay tafsir au temps yi gars yi doon def leneen, mais gis nañ ni nit ñi bëgg nañ.